Ci njëkk moom mooy Le Soleil yéenekaay, suñu jantum réew, xëyati na bàcc ay mbiri président de la République ci xëtam gu njëkk, Babacar.
Mu mel ni am na càkkuteef boo xam ne moom ci jëm boppam tam jot na ko am ñeewal ñi nga xamante ni ñoom la dénk boobule liggéey. Da cee bokk ñi nga xamante ni ñooy sàmm lépp lu jëm ci wàllu infrastructure ak lépp loo xamante ni ab programme la bu ñu dëjee ngir Sénégal mën a am ab désenclavement boo xamante ni bu mucc ayib. Noonu la koy doon. Président de la République di son excellence monsieur Macky Sall am na exécution boo xamante ni mu ngi koy sàkku ci ne mu gën a gaawee. Mu mel ni exigence dëgg moom la àndal ci wàllu wi, jàpp ne nu mu gën a gaawee daal nañu dal rek daal di war ndar képp li nga xamante ni moo di yooyu le projet ñu jeexal ko. Bu ko defee ñenn ci Sénégalais yi mën cee bénéficier wu. Waaye leen loo xam ne jot na ko bokkee ci wàll yi moo di programme bi nga xamante ni dina gën a bokk ci li gën a valoriser loo xamante ni lépp luy jëmal la lu bokk ci wàllum koom ak li nga xamante ni daanaka moo di yenn ci ay nekkin ak li nga xamante ni moo di alam bi. Waaye nag bokk ci réalisation yi nga xam ne war nañ ko mën a abbu ngir rek dem bi ak dëkk bi gën a mën a nekk loo xam ne lu ñuy yaxanal lay doon amet ci diwaanu Sénégal.
Acca, Le Témoin yéenekaay moom dafa dem ci wàllu yoon ak li nga xamante ne ni moo dox ci digg Ndiaga Diouf ak Barthélémy Dias. Du ñu xamal ne nag fi mu toll ni mbir yëpp puusaat nañ ko.
Bu fekkoon ne nekkul sax ab témoin tamit, teewul daan na ci amal ab témoignage boo xam ne jot na ko génne. Moom moo génne ci wàll wi ni mel, mu di mbirum Ndiaga Diouf ak nga xam ne moo di Barthélémy Dias, maire bu Ndakaaru. Noonu la ko duppee ci xëtam gu njëkk, jàpp ne délibération bi ni mel daal mënees na jàpp ne fu mu toll nii jël na vacances tembe, ndaxte 21 fan ci weeru satumbar bi ñu dëgmal noonu lañ ko fas yéene dala amal. Mu nekk loo xamante ni daanaka ni ki démb ñu bare bare ñu ngi ko doon xaarandi, waaye finalement mbir mi daal mujjiw la wàcc. Barthélémy Dias moom ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ay jegeñaale am beneen taxawalin boo xamante ni jot nañ koo jundee ci wàll wi, ne mbir mi loolee ndax nekkul loo xamante ni yàgg na ba léegi ci lool, waaye nag teewul jotoon na am beneen taxawalin ak beneen gunge boo xam ne mu ngi woon ci wàllam. Ousmane Sonko lay wuyoo, moo di njiitalu Pastef ak ñi nga xam ne ñoom la bokkal ci biir Yewwi Askan bi. Barthélémy Dias ni ki démb amatul dara loo xamante ni mu ngi koy xof ci bile décision nga xam ne mu ngi koy xaar ba léegi, ak taxawaay bi nga xam ne yenn ci juge yi mën nañ ko am. Waaye daal la ci wét buur te ñu mën koo jàpp fu mu toll nii tembe moo di ne boobu le résultat moom dina génn te faaw mu indi li nga xam ne moo di beneen taxawalin, waaye tam la nga xam ne mën na koo jur ci ëllëgam ñeewal wàllum politique amet.
Sud Quotidien yéenekaay moom mu ngi ñuy xamal ne mbir yooyu la fi mu toll nii daal jiixi jaaxa ga day continuer ca Bart.
Ba léegi mu ngi wéy rek di nekk loo xamante ni daanaka dina koy mujjee di jural léeg-léeg ñàkkam sommeil. Loolu mën na nekk li nga xam ne dina ci bokk, mënte ne ñenn ñi nga xam ne daanaka seen xel màcc na tukkee ci wàllu ñoom seen jëm bopp ak ñi nga xam ne ñoo koy layal daal jàpp nañu ne Barthélémy Dias amul dara loo xamante ni war nañ ko mën a toppee ci biir dossier, bu fekkente ni àbb na yoon wala tànk yi nga xam ne kii di son excellence monsieur Macky Sall moom ci jëm boppam moo jëloon sax explication yoo xam ne wala benn position boo xam ne mos na ko am ci biir dossier. Maître Ousseynou Fall mu di avocat ki nga xamante ni moo di défense bi, moom jàpp ne renvoi bi ni mel nekk na loo xam ne daal c'est une excellente chose, ndax dina may ñi nga xam ne ñoo di attekat yi ngir ñi gën a càmbar li nga xam ne moo di bile dossier ngir joxe résultat boo xamante ni daanaka bu mucc ayib lay doon, waaye tam xool résultat boo xamante ni daanaka ci càmbar bi ñuy amal dina leen mën a may ñu xam bu baax a baax fan la dëgg féete ba joxe résultat boo xamante ni mën na bañ a nekk ab coow dina ci juddu ci wàll wi. Ousmane Sonko moom ci jëm boppam tamit amal beneen taxalin boo xamante ni bu yees la, jàpp ne Barthélémy Dias kenn waru koo jaay doole ci wàll wi ni mel, waaye Macky Sall il faut mu nangu li nga xam ne suñu borom moo ko dogal, mooy kenn daal mairie bu Ndakaaru 5 at yi nga xamante moom mooy ñëw kenn du fa tokk dul ki nga xam ne moo di Barthélémy Dias. Pour yenn ci ay coow ak yenn jëfin yi nga xamante ni mu ngi am lu ñu war a mën a moytu la, ndax li nga xam ne moo di décision suñu borom def na ko ba noppi amet.
Ay ca coowal élection législative yi ñeel si yi nga xamante ne ni moom mooy Yewwi Askan Wi ak Benno Bokk Yaakaar, boo otul daal fi mu toll nii ca sept sages yi lay mujj.
Pression dan leen dal tamit ñoom sept sages yooyu la koy waral mooy recours ba nga xamante ni démb mandataire bu Yewwi Askan bi mu ngi ko doon amal foofee nga xamante ni daanaka moo di daal ci Conseil constitutionnel. Recours bi ni mel nag dafa dellu si waat ginnaaw ba nga xamante ni waa DG, mu di Direction générale des élections, jot nañoo dàq li nga xamante ni moo daal maanaam liste ba nga xam ne waa Yewwi Askan bi jotoon nañ koo jébbal. Ñu jàpp ne li ni mel daal mënul nekk, ndax la nga xamante ni respecté ko ci lu jëm ci wàllum parité bi nga xamante ni moo indi ab jafe-jafe, waaye loolee dina indi beneen taxawalin. Pression bi ni mel nag gaañi ndax daanañ ko attan, ndax fu mu toll ni li nga xamante ni moo bokk ci wàllum politique dafa fas yéene dàq bu baax baax li nga xamante ne moo di liste Yewwi Askan bi fi ci diwaanu Ndakaaru. Te loolu nag ngir ñi mën ci am firnde boo xam ne daal mu mujj léegi ab sànn tàccu la moom la gars yi am, moo tax Déthié Fall ak seen ñoñ ku ci nekk ak taxawaay ba nga xamante ni jot nga ko am, ndax démb gaañi la nga xam ne ñu ngi ko doon wékku ji wala di ko séntu fa nga xamante ni moo di ci Conseil constitutionnel mën na am résultat boo xam ne bu positif lay doon wala bu négatif. Voilà la ci mën a am fu mu toll nii tembe mooy que ne am na ab pression bu mat sëkk bi nga xam ne mu ngi wàcc ci seenam ndoddu amet.
Lu mbootkat yi di waa Enquête yéenekaay ñoom dañoo xëy ci Ousmane Sonko di ñu xamal ne daal mu ngi def li nga xam ne mooy sànni tàccoo.
Noonu la ko amalee, ndax ñeewal li nga xamante ni moo di liste bi nga xam ne moo di bu Benno Bokk Yaakaar buñ ko dal di rek validé fi nga xamante ni moo di ci biir Sénégal. Liste nationale bi ni mel, Benno Bokk Yaakaar coow la nga xamante ni jot na ko topp, moom mi nga xam ne moo di njiitalu Pastef moom tam moom la topp comme ni mu koy sikkee ak jéego ci biir Enquête quotidien. Jàpp ne li ni mel daal faaw ñu def si kéem seen kéem kattan, ndax dina nekk loo xamante ni daanaka mooy day war rek ne loi bi ci boppam moom war a addu. Lu koy waral mooy que ni daal nekk fi nga xamante respecté lu jëm ci wàllum parrainage ak nombre ba nga xamante ni laaj leen ko. Loolee Moo indi jafe-jafe bi nga xamante ni jot naa am ci wàll wi. Leaderu Pastef moom ci jëm boppam jàpp ne fu mu toll ni désormais seen combat du dara lu dul Benno Bokk Yaakaar, li nga xam ne moo jëm seen benn liste mooy bu ñu bokk ci ligne de départ bi nga xamante ni war naa mën a am. Tax na muy woote lépp loo xamante ni moo bokk ci wàllum rassemblement ne nañ ko amal daal ci parce ni nga xamante ni mu ngi ñëw. Keneen koo xam ne jot naa jël ak contre-pied bi moom tamit du kenn ku dul Aminata Touré mi nga xamante ni jàpp ne daal fi mu toll nii ak la ñu fas yéene amal du dara lu dul ab li nga xam ne stratégie la bu amul benn njëriñ, te lu bare bare daal dafa nekk loo xamante ni daanaka mën na jural ay jafe-jafe ñi nga xam ne ñoo di askan bi. Waaye li gën a nekk ab taxawaay fi mu toll nii mooy naka la ñuy def ba dugg waaye itam génn ci li nga xam ne moo di jëlee élection ci ni mu gën a gaawee. Loolee moo gën a nekk li nga xam ne moo di priorité, waaye njiitalu Pastef du bàyyi benn yoon moom ak ñooñam yi nga xam ne ñoom la àndal ci Yewwi Askan bi amet.
Moo tax Vox Populi mi gàddu kàddu askan wi xëy di ñu jotaliwaat ay yeneen i kàddoom, di ñu wax ne daal moom fi mu toll nii pare na ngir jàmmaarloo.
Te dinañ booloo ci ab formation wala ab combat ngir fas yéene jàmmaarloo ak ñi nga xamante ni daanaka ñoom ñoo fi nekk, ñu duppee leen maanaam ay nit ñoo xam ne Macky Sall la ñuy liggéeyal, wala ñi nga xam ñoo nekk ci yenn institution yi ñu jàpp ne lu ji njaaga ñooma. Ousmane Sonko moom ci jëm boppam ak ñenn ñi nga xam ñoom la àndal jàpp ne lu ci bare bare dañ ko war a mën a xool, waaye tak rinkum bi wala face à face bi nga xam ne war a dox seen diggante ak Benno Bokk Yaakaar ak ki nga xamante ni moo di Macky Sall day nekk loo xam ne moom c'est inévitable. Lu koy waral mooy ñoom seen jëm bopp ay njuuj njaaj la ñu fas yéene abo ba bokk ci li nga xam ne moo di yile élection, te ku respecté wul parrainage bi war a bokk ci yile élection. Muy nekk loo xamante ni jàpp ne lu ñu war a mën a xeex la. Leneen loo xamante ni jot naa ñëw ci wàllu beneen réplique boo xam ne jot naa dellu si, Omar Sow moom lay wuyoo, mi nga xam ne moo bokk maanaam APR foofee ci Yëmbal Sud, jàpp ne gaañi bu fekkente ni ab guerre la ñu bëgg dinañ leen fekk ci yoon bi, ndaxte daanañ ko dara talax tulle ak na nga xamante ni noonu lañ ko bëggee. Mu mel daal dóorante bi dóor fayu kese lay doon, waaye dina nekk loo xamante ni Ousmane Sonko moom ci jëm boppam dafa jàpp ne mooy nit boo xamante ni lépp lu jëm ci wàllum violence ci lay dox te ci lay yëngu, violence kese moo ko gën a lekk ak naan. Nekk na loo xamante ni daanaka ñoom tamit dinañ ko fas yéene ab boobu la yoon ngir fas yéene jàmmaarloo ak moom, ndax li mu bëgg indi ci réew mi du dëgg du yoon te du def lu indil fitna askan bi amet.
Sud Quotidien yéene kaay moom ci son excellence la xëy, moom Macky Sall fi mu toll nii daal daa mel ni ku jàpp njàmburam.
Waaye faaw mu amal li nga xamante ni moo di ay calmant, bu dee ay garab yu muy joxe la wala ay comprimé gars yi di waraax ngir mën a am jàmm, lépp daana bokk ci wàll wi. Le Quotidien moo xëyee ci wàll wi ne frustration moom mu fas yéene juddu ci camp ñi nga xam ñoo di waa Benno Bokk Yaakaar. Kan mooy seen njiit? Son excellence monsieur Macky Sall lay wuyoo. Loolee moo tax moom ci jëm boppam mu fas yéene jël en main li nga xamante ni moo di réponse wala réplique bi, wala sax nag li nga xam ne moo di defal bi. Moo tax mu ngi préparé ab bataaxal boo xamante ni da ko fas yéene jébbal ñi nga xam ne ñoo nekk seen ay militant, ay kàddu yoo xamante ni day delloo si waat nit ñi ngir waxtaan ak ñoom ne lu jëm ci wàllum tànneef mënu nekk loo xamante ni dafa mu indi ay jafe-jafe, waaye nag ñi nga xamante ni ñoo fas yéene dem ci pencum ndaw réew mu beneen taxawalin lañ war a mën a am. Da ca bokk tamit ne député du ñëpp ko mën a nekk, ay liste du ñëpp ci mën a nekk, waaye nag li nga xamante ni war nañ ko mën a àbb daal mooy objectif bi nga xamante ni àbb nañ ko te mu nekkee ci seen biir kuréel mu di Benno Bokk Yaakaar, ku ci nekk ku ne fas yéene see bay sa waar ba bu ko defee askan bi mën cee gis seen bopp, waaye tamit li nga xam ne moo di seen ay parti politique di wéy di dund, ndax loolu la ñu gën a soxla ci biir réew mi amet.
Bougane Gueye Dany sax boo otul dina dem kalaame ca yoon li nga xamante ni moom mooy listu Benno Bokk Yaakaar googule.
Jàpp ne li ni mel nekkul loo xam ne lu légitime la, comme ni ko ñi nga xamante ñoo di waa Yewwi Askan bi amale. Moom ci Tribune Quotidien fa la waxee, ndax bras de fer la fas yéene indi ci li nga xamante ni moo di législative yi. Jàpp ne kenn ku nekk ku ne ak la nga xamante ni jot nga koo def daal yoon da koo dakkal, bu fekkee ne moom dàq nañ fa nga xamante ni moo di ay listam ne mënul nekk ndax bokk ci li nga xam moo di parrainage yi nga xamante ni indi na ay jafe-jafe ak yeneen motif yoo xam ne jot nañ ko cité. Bougane Gueye Dany moom ci jëm boppam daal dafa daal di attaqué li nga xam ne moo di boobule liste, jàpp ne arrêté bi ni mel daal tamit war nañ cee àddu, ndax arrêté bi nga xam ne Antoine Félix Diome jot na ko génne amul benn njëriñ, amul dara loo xamante ni wax na ko te mu bokk ci dëgg. Moo tax Gëm Sa Bopp moom ci jëm boppam dafa fas yéene déposé li nga xam ne moo di ab recours fa nga xam ne moo di Conseil constitutionnel, su ko defee ñi àddu ci lu yaatu yaatu ci li nga xamante ni moo ñeewal liste Benno Bokk Yaakaar, ndax jàpp na ne daal nekk na loo xamante ni waru mën a bokk ci les élections, ndax ñoom seen jëm bopp daal dañu lajj ci la mu gën a gaawee amet.
Bu ñu noppee ci Tribune yéenekaay, dañuy dem xooli ji ki nga xamante ni moom mooy Libération, mu ñëwaat ci njuuj njaaj goo xamante ne ni toll na ci 200 milliards.
De boo moytuwul dina jur tamit li nga xamante ni moo di ab juqar bi mu ñu war a mën a indi ci lu ñeewal wàllum doxalin nekkin, waaye tam compte ñi nga xamante ni ñoo di daal maanaam waa Senelec yi nekk ci guddi gu bëx setagul, mu di jafe-jafe yoo xamante ni bari na lool te wuutee, waaye tam da cee bokk yeneen yoo xamante ni war naa mën a am ak li nga xamante ni daanaka moo di ay junjaay yu bari lool nekkee ci yeneen ni mbir. Mu mel ni daal nébuleuse noonu la ko tuddee, autour de 202 milliards de francs CFA, mu nekk loo xamante ni bari na lool ci biir Sénégal, ñu ngi koy nekk di dund ak infrastructure yi nga xamante ni jot na feeñ ak réparation yi nga xamante ni war naa mën a am ak naval yi nga xam ne ñu ngi ko accordé. Mu nekk loo xamante ni bari na lu daal. Libération yéeni kaay ci la dellu si waat ne lu ñëwal wàllum réparation yi ak infrastructure yi ni mel daal mu ngi jur ay coow yoo xam ne bari na lool. Mu daal di ci indi nag ak audit boo xamante ni dañ ko commandité sim daal di révélé bu baax a baax ka ni ampleur bénéficiaire bi nga xam ne mu amoon depuis atum 1999 ba ndégg ni daal moom mu indi jafe-jafe yi ni mel ak lépp loo xamante ni war na ci mën a bokk. Jàpp ne fu mu toon daal gaañi faaw ñu indi ci ab leeral ci ne mu gën a gaawee, ndax nekk na la nga xamante ni mu ngi jur coow fii ci gën Sénégal, te faaw ñu indi ci ab leeral, ndax neen daal Dakar naaf moom mu nekk ci jafe-jafe ak guddi gu bër setagul ak coow la nga xam ne moo fa jot am Tukkee ci wàllum Ancu Njaañ Ahmed.
Ayca, merci beaucoup Babacar. Bu ñu jógee ci li nga xamante ne nii moom mooy Libération yéenekaay ak xëtam gu am solo googu noonu, dañuy dem ci wàllu tàggat yaram, doore ko ak Stade yéenekaay.
Mu àddu ci ñaari Sénégal yi nga xam ne gën nañoo fës ci bitim réew. Kenn ki ci coowam ci wàllum Ballon d'Or moom la nekk, ak lu jëm ci li nga xamante ni daanaka moo di transfert, ak lu jëm ci wàllum Premier League. Waaye lii la Stade Quotidien bécc ci xëtam gu njëkk, moo dina Sadio Mané fu mu toll ne jege na lool li nga xamante ni daanaka moo di Paris Saint-Germain, ndax du dem amal transfert. Moo di day boobu ba léegi ñu ngi koy junj, waaye nekk na loo xam ne boobu moytul jël na beneen yoon bu yees. Kon boobu moytul doomu Bambale bi daana bàyyi ko foofee ci diwaanu Angleterre, ñëw fi nga xamante ni moo di fii ci France. Kenn ka nga xam ne France googu fa la nekk, waaye nag nekk ci guddi gu bëri sa tegul ndax jafe-jafe yi nga xam ne jot na koo sët, moo nekk ki nga xam ne moo di Idrissa Gana Gueye. Fédération française bu football moom moo amal ab laaj boo xamante ni da koo tegal Idrissa Gana Gueye ci ndoddam, ne na ko indil ak explication ci li nga xamante ni daanaka moom moo ñëwal coow li nga xam ne jot na am, wala sax nag mu dellu ginnaaw ci li nga xamante ni moo di décision boobu la mu fas yéene mu jëloon ba nga xam ne indil na ko coow li ni mel. Yenn ci ay Sénégal jàpp ne fu mu toll ni jot nañ dal rek maanaam aañu wala sax nag angu li nga xam ne moo di bi lay xeex, ndax moom ci jëm boppam du ci wéet benn yoon, ndax taxawaay bi nga xam ne jot na ko am ko gën a fësal mu di jiit réew mi di Son Excellence monsieur Macky Sall, mi wekk li nga xamante ni moo di soutien, waaye tam taxaw ki nga xam ne moo di doomu Sénégal bi Ahmed.
Waaye buñ ci noppee dañuy dem xool ji rek sunu làmb lu mu làmboo tey.
La mu làmbool ci xëtam gu njëkk, ay doomu Pikine ñoom la fas yéene àndal seen victoire ki nga xamante ni moo di sox ngir détrôner tamit ki nga xamante ni moo di Modou Lo, Ama Baldé, Boy Niang ak ki nga xamante ni moom moo daal Amat Sène, ñoo fas yéene ànd ci benn bloc ñoom ci seen biir daal ngir jàmmarloog ñi nga xam ne ñoo nekk seen ay adversaire. Déggool moom ci jëm boppam jàpp ne fu mu toll daal mënees na jàpp ne ñoom doomu Pikine yooyu dinañ commencé di entraîner ci seen biir, su ko defee ñu gën a am doole, am déggoo, waaye tam am li nga xam ne moo di taxaw leen bu leen di may ba mbër bu ñu mën a jàkkaarloo rek ñu daal di renkum ci suuf ci na mu gën a gaawee, ndax loolu dina may beneen taxaw ak beneen xarxarin li nga xam ne moo di diwaanu Pikine ak lépp loo xam ne bokk na ci wàllum lamb. Amet li mu gën a fës ci xëtu yéen kaay ñu xëyee.
Jërëjëf Baye Bakar, maa ngi lay kontaane bu baax a baax. Kay ànd ak ñun ci ñaari ponk runkum yi la temps ma nuyu sama gars yi laylum. Maa ngi lay nuyu bu baax a baax, di kontaan ci ànd bi nga ànd ak ñun.